Salaamaaleykum les amis, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen bégge bu baax a baax a baax. Tey nag dañuy waxtaan tuuti ci arraigo para la formación bi nga xam ni dama gis ñu bari ñu ci commencé am ay jafe-jafe, te jafe-jafe bi du dara lu dul ni nga xamante ni noonu la extranjería wala loi extranjería définir arraigo para la formación bi. Noonu lañu nangul topp, mais dañuy def ni nga xamante ni ñoom noonu lañ ko sentiré. Te loi moom loi la, da nga koy topp am ci li nga bëgg, toppoo ko doo am li nga xamante ni loolu nga bëgg. Donc arraigo para la formation, da ngay gis ñu bëri bu ñu ñëwee ci dëkk bi, soit dañuy nekk ci njaay mi, soit dañuy liggéey ci tool yi, soit dañuy liggéey faneen, mais sans ñu am papier. Bu ñu demee ba namm njaboot gi, bëgg dellu dëkk ba wala lo que sea, ñu dugal arraigo para la formación, bëgg ci voyager. Comme son nom l'indique, comme ni ñu koy déggee, arraigo para la formación lañu wax. Arraigo para la formación, nii la ko loi espagnole tëralee. Arraigo la boo xamante ni boo amee 2 ans ci biir dëkk bi, da ngay wane sa bëgg-bëgg ni dafa am formation boo bëgg def, ñu jox la arraigo bi pour may la résidence légale. Sa NIE nekk NIE boo xamante ni may na la nga mën a def ciertas formaciones. Bu ko defee nga am sa passeport, am 2 ans ci dëkk bi, indi antecedente penal, indi aussi li nga xamante ni mooy sa empadronamiento, ñu jox la li nga xamante ni mooy résidence bu un an. Mais ojo, ñu bàyyi xel, moment bi la yénnee carte boobu, nga jot carte bi, extranjería daf ni la moment bi nga ko jotee, jour bi nga ko jotee, fekk 3 mois ba bala 3 mois di mat, da nga am obligation, da nga war a indi li nga xamante ni mooy matriculation, mooy fiche buy fichier wala papier buy wane ni yow inscrire nga pour def formation bi wala formation bi wala formation bi. Lan moo mën a xew bu 3 mois yooyu passé, fekk yow yaa ngi ak sa carte bi wane ne am nga résidence ci biir dëkk bi, 3 mois yi passé te li la loi bi wax indiwoo ko, muy matriculation boobu, da ngay ñàkk papier bi. Bien vrai que nag yow di nga yor TIE, di nga yor sa tarjeta buy wane ni yow am nga droit nekk ci dëkk bi fii ba 2000 nangam, parce que un an lan la koy jox. Yow moment bi nga ko amee mi ngi valable ci yow, parce que 2025 lan la wax, yaa xam mois bi nga ko am, en tout cas un an lan la ko jox. Mais bu fekkee indiwoo li nga xamante ni mooy matriculation bi, 3 mois yi bu passé, extranjería directement day désactivé wu, sa tarjeta day désactivé wu, dootul nekk tarjeta boo xamante ni bu valable. Léegi lan moo mën a xew bu fekkee da nga jot carte boobu, defa formation bi, nga jóge fi dem dëkk bi nga xamante ni fa nga jóge woon, ba sa vacance jeex, nga bëgg dellusiwaat ci biir dëkk bi? Boo amulee sens trop, mu am li nga xamante ni mooy vérification, ñu contrôler bu baax a baax a baax, dootoo mën dugg si waat fi nga xamante ni mooy Espagne, te muy lu triste. Donc ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Képp koo xamante ni nii jot nga sa arraigo para la formación, ñu wan ni la arraigo bi valable na, bala ngay def dara, fexeel nga dem defi li nga xamante ni mooy sa matriculation, mooy nga inscrire wu ci cours bi nga xamante ni moom nga bëgg a def. Inscription boobu nag du fu la neex nga koy defee. Inscription bi da nga ko war a def ci place boo xamante ni nii diplôme bi ñuy joxe diplôme la bu état espagnol reconnaître. Ku ko mën defee SEPE baax na, wala nga def ko ci faneen, mais SEPE moo gën a siiw. Donc loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, parce que ñu bëri ñu ngi ci am jafe-jafe, wala ñu bëri ñu ngi yaakaar ni mën nañu voyager sans ñu def li nga xamante ni nii mooy matriculation bi. Man nga ci voyager nag bu fekkee xam nga ni jot naa papier bi tey, papier bi wane ni am naa fi résidence tey, même bu fekkee defaguma formation bi, ma daw Sénégal un mois, dellu si waat def li nga xamante ni mooy formation bi. Mais bu fekkee dama toog 2 mois ci biir dëkk bi door dem Sénégal, bëgg fa def 2 mois, day mat 4 mois, te boobaa place bi nga waroon indi matriculation bi day passé, te boobaa day désactivé wu fële. Même bu fekkee yow yaa ngi yor carte bi, jàppal ni carte bu normalul nga amee, parce que requisitos yi la waxoon ni la moom ngay matal ginnaaw bi nga bin la ko waxee, yow li la waroon ak extranjería mottali woo ko. Boo ko mottaliwul nag ba délai bi passé, day désactivé wu ñoom ci seen système sans yow nga xam ci dara. Loolu waral buñ la contrôler, ñu ni la carte bi nga yor mi ngi nii, ñun ñoo la ko joxoon, mais liñ la ci waxoon pour mu mën a continuer di valable fekk un an, defoo ko, donc carte bi dootul valide. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Suba le dimanche, comme ni ngeen ko xamee, seguidores yi nga xam ñu ngi may suivre, dinañ def live à partir de 16h30, incha Allah rabbi. Donc mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, yàlla na ñëpp am jàmm.